Tiis bi dox ci diggante ñenn ci taskatu xibaar yi wala sax ci këru tasukaay xibaar bi la di leeral.net, te niki démb rek mu jur lu tollook ñetti doomu aadama ñàkk seen bakkan, ñaar am ci li nga xamante ni moo di ay gaañu gaañu yu métti métti. Li ni mel, kenn ki nekk ab taskatu xibaar, ab caméraman ak ab chauffeur. Mu mel ni coow li daal daanaka ginnaaw naqar bi nga xam ne am na ci leneen loo xam ne fas ni na daal di ci juddu, ginnaaw boo xamante ni kenn ci taskatu xibaar yi ràññeeku lool di Adama Gaye mi nga xam ne mu nga exilé ca biti réew, ak kàddu yi nga xam ne jot na ko ci yëkkati. Li ni mel fas yéene naa indi li nga xamante ni moo di ab mbiccoog mbaaloo boo xam ne fas yéene daal di dox ci digganteem ak ñenn ñi nga xam ne ci sénégalais yi lañ. Bokk na ci jëmm ji nga xamante ni moo di Cheikh Yérim Seck, nekk ab taskatu xibaar, moom tam ràññeeku lool ci wàll wi ni mel. Bu fekkee ay kàddu Adama Gaye daal dina jib, mu mel ni nit boo xamante ni ak la mu jot a bind ci page Facebook am boobule, muy mel ni koo xamante ni daanaka bokk na ci ne daal kàddu mu ngi ko daal di rek jibale ci kër gi nga xam ne dafa jàpp ne dañ ko teg li nga xamante ni moo di coono wala naqar ak tamit dem prison bi nga xam ne jot na koo dund. Ba tax na mu mel ni koo xamante ni daal dafa jàpp ne ab série la boo xam ne ñëpp ñu laalee ci mbiram daañu ko daal di rek gis. Li ni mel indi na leneen tontu boo xamante ni moo dox ci digganteem ak keneen koo xam ne jàppee na ko ab doyen wala sax nag ab grand frère. Cheikh Yérim Seck ñaawlu ba fa ñaawlu rek daal di yem, waaye tamit di fësal ci ab bataaxal boo xamante ni dat na ko wane ne nga xamante ni moo di Adama Gaye, kàddu yi mu daal di jibit bett na ko lool. Tamit am na ci li nga xam ne moo di mbetteel daal di tukkee ci jëf bi nga xam ne moom la dala sulli. Ci ay bindam ñi mën ci ràññee rek, mu mel ni koo xamante ni la mu fësal mooy kan ni ginnaaw ba mu dal rek génn kaso fa nga xamante ni moo di prison ba ndégi ni moom Cheikh Yérim Seck dafa mel ni xàmmetul benn yoon jëmm ji nga xam ne moo di Adama Gaye, ndax li nga xamante ni mu ngi ko daal rek amal ci ay bind, mu mel ni koo xam ne rancune dëgg ak naqar bu xol bu jeex tàq bu muy daal rek fësal ci li nga xam ne moo di plume bi mu amee. Loolu it mu daal di ci yokku ne dafa mel ni daal nit koo xam ne déception bu mag a mag moom la daal di am, ndax ginnaaw bu mu gisee Adama Gaye yëkkati yenn bind yi di ko daal di teg ci ñi nga xam ne ay taskatu xibaar lañ, daal di ñàkkee seen bakkan ci anam yi nga xamante ni daanaka métti na lool, waaye lépp daal di rek maanaam sànjaafu ci li nga xam ne moo di seen yoonu liggéey. Ba léegi mu daal di ci yokku di fàttali bu baax a baax ki nga xam ne moo di Adama Gaye seen taxawaay ak seen ànd, waaye tam bokk na ci seen ñàkk a gisee, seenam ñàkk a gisee ci Jeune Afrique ga mu nekkoon ak kàddu yi nga xam ne jot na koo dénk. Loolu yëpp di ay tontu, waaye tam ay wax indi li nga xamante ni moo di déggoo ak am ñàkk déggoo ci niñ ko mën a misaalee. Ci loolee tamit bokk na ci ne comme ni ñuy waxee ab tontu du forox, teewul Adama Gaye moom tam ci ay kàddum dal rek yëkkati, waaye tam fàttaliwaat dellu si waat ngir rek gën a confirmer yenn ponk yi nga xamante ni njiitalu Yérim Post daal dina ko yëkkati jëmale ko ci boppam, moom Adama Gaye di ko fàttali, waaye tam di ko confirmer ci yeneen anam. Waaye nag conclure rek maanaam dal di ko jeexal, Adama Gaye mel ni koo xamante ni day daal di ñëw rek ngir am mbetteel moom tamit, waaye itam ay xas daal di ko jëmale ci jëmm ji ni mel di Cheikh Yérim Seck, dal di jàpp ne dafa mel ni daal ko xam ne mbetteel daal di am. Teewul na mu koy xamal bu baax a baax ne ko la nga xamante ni moo di taxawalin waaye itam doxalin ba waroon a mën a dox ci jëmmam ak la nga xamante ni mu ngi ko doon daal di xaar, ne moom tamit daal dafa choqué bu baax a baax ci réaction bi nga xamante ni Cheikh Yérim Seck daal dina ko am jëmale ko ci wàllam. Waaye tamit daal di xam ne ba maanaa nit ñi ñoo déggwul ci fu muy waxee, waaye moomalewul benn yoon li nga xamante ni moo di ay kàddum dal di ko jëmale ci li nga xamante ni moo di rek ca nañ ko yaakaaree. Nee ni day fësal na ci bataaxalam boobule mooyul benn yoon nga xam ne moo di Cheikh Yérim Seck daal di jàpp ne xàmmeetul jëmm ji ni mel, ndax fu mu toll nii dafa mel ni koo xamante ni daanaka day daal di rek rangé wala mu yëkkati li nga xam ne moo di pilibam ngir rek daal di sànjaafu ki nga xam ne moo di enem di moom jëmmam di Adama Gaye. Waaye nag bokk ci ne bu fekkente ni ñenn ci askan wi daal nañuy gis li nga xamante ni moo di ay kàddum wala ne dafa maal rek wax ci anam boo xam ne jëfewul benn yoon ak na nga xam ne moo di intention, moo ngi jéggalu teg si tamit di jébbal li nga xam ne moo di njaxalam ñenn ñi nga xamante ni ñoo di rek ñenn ñi. Waaye lépp li ko dara yëkkati rek bokk na ci ne assassinat jëm ci li nga xam ne moo di suñu wàllum démocratie ba mu tëddee, waaye tamit ak la nga xamante ni moo di doxalin ba nga xam ne teg nañ ko ci ndoddam. Moom mu li di Adama Gaye yëkkati yile kàddu mel ni kuy tontu ki nga xam ne moo di Cheikh Yérim Seck, waaye tam ñaawlu anam ba nga xam ne noonu la ko dalee rek maanaam fësali li nga xam ne moo di gis-gisam ci bataaxal boobule mu dara jébbal ci page Facebook am jëm ci ñi nga xam ne ñoo ñàkk seen bakkan ci l'accident bu métti boobule di suñu naataango yi nekk ci leeral.net.